Salaam sama gars yi, ziar naa leen, bégg naa leen. Espagnol bi naan ko buenas noches. Kii sama ginnaaw nag jaratul ma koy présenté kenn, ñëpp xam nañ ko, muy DMT. Mu nekk jàmbaar dëgg. Télé tubaab bi dañ koy invité, rajo espagnol yi dañ koy invité, parce que day def liggéey bu am solo ba pare intégré ci réew mi. À partir de samedi nag dañoo am live bu ama am solo à partir de 20 heures incha Allah. Plus particulièrement nag moodu moodu yi nga xam ni ñu ngi Espagne, surtout ñu amul kayit ak ñi nga xam ni sax am nañ kayit. Dina leen indil ay leeral yu am solo. Am na ay thématique yu mu tegu ak ay débat yoo xam ne yu am solo la. Man ak moom dinaa leen si ñamal ñaar. Benn bi mooy nan ngay def ba intégré ci réew mi ak boo yorul papier lan nga war a def. Beneen bi ci toppaat mooy nan bu fekkee da nga am ay diplôme depuis Sénégal nga indaale ko fi am papier, nan ngay def ba homologué ko. Yeneen yi si des nag dama ci ñaf ko. DMT nag jàmbaar la, ndax wax dëgg Yàlla ku jaar ci gaal ñëw ba Espagne fexe ba intégré di liggéey foo xam ne sax tubaab yi bu ñu la gisee ñoom dañuy yéem wala ñuy mer. Loolu wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg moo koy def ak champion. Kon nag DMT ngàcce ngalaama, jërëjëf. En tout cas gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Espagne, képp ku ci am question boo bëgg a posé wala lu la jaaxal wala loo xamul woon ak loo xam ne daal yéem na la, à partir de samedi incha Allah 20 heures ñëwal ci live bi, question boo bëgg a posé nga posé ko. DMT man ak moom ni ma jàkkaarloo ak yéen nii ci écran bi di wax, incha Allah samedi di ngeen jàkkaarloo ak moom muy wax, ngeen di dégg gémmiñam, seen gémmiñ, seen nopp noppam. Kon xanaa loolu nag neex na. Kon nag gars yi, maa ngi leen di jox ak maa ngi leen di dig ab daje bu ko defee ba samedi incha Allah, ngeen ñëw en masse tapoter live bi, partager ko te tas ko fépp nag. Te bëgg naa sax mu daw sama seen YouTube ñu koy wax Papa Elmax TV. Kon gars yi nag mu ngi noonu nag, jaa ngeen jëfati, jaa ngeen jëfati, jaa ngeen jëf.